Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum diaspora bi. Pël bu rafet mu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen jaajëfal, di leen wax ne Infos Rewmi fu ne lay génn, fu ne lay dugg, ci lu ne lay débat. Tey nag thème bi mooy suñu mbokk moodu moodu yi nga xamante ne dañoo jógee Sénégal, maanaam doomu sénégalais yi jógee Sénégal di dem di inauguré ji bitim réew. Ku ne xam na ne jamono ji bitim réew tàng na, tar na, jaxasoo na, xel yi dalatuñ. Suñ ko waxee mooy rey yi bëri nañ. Tey dañuy gis ne dañuy rey moodu moodu, ñu débat ci un mois, ñu pare yëngal tuuti bàyyi, demaat 2 mois ñu newaat moodu moodu bii dee na, kii dee na, te kenn du ci wax. Tey na ñu bëggoon dékk suñ ndaw yi micro yi, ñu wax ci seen xalaat ak gouvernement bi nan la ñuy def ba sàmm loolu, nan la ñuy def ba protéger suñu doom yi nga xamante ne ñoo jógee fii dem daani seen doole, dara ñor leen lu daan seen doole. Ku ne xam na ne rey dafa métti, Yàlla rek moo yeyoo rey, waaye du doomu aadama. Ñu xool nan la ñuy def ba trouver solution, xool nu ñuy def ba trouver terrain d'entente, xool nu ñuy def ba suñ doom yooyu seen xel yi day dal, seen parents yi nekk Sénégal seen xel yi dal. Ndax nag dëgg du neex maam Jaara, ma bëgg rek nga topp ma ñu xool kan la ñuy njëkk a taseel, tonton la wala tata wala maman wala rakk, ñu dékk suñ micro mu wax ñu suñ xalaat. Tey ñu doon waxtaanee benn thème bi nga xamante ne bu am solo la, muy wàllum moodu moodu yi, maanaam doomu sénégalais yi nga xam dañoo jóge fii dem daani seen doole bitim réew. Tey ñu dégg ne rey nañ ñaari moodu moodu, ñu wax ci suba ñu dégg rey nañ ñetti moodu moodu, après ñu bàyyi mu sedd. Lan moo waral loolu, négligation boobu lan la?
Ah, du yoon nag, parce que muudu mooy dañoo jóge fii pour dem foofu daan seen doole, du yoon ñu leen ñu rey. Nguur gi nag loolu moo si war a jóg ay tànkam. Du yoon nag mu si wax beneen di si bàyyi, parce que comme li saa wax rek, bu nekkoon seen mag wala seen rakk nañ si wax yeneen kàddu yu dul lii. Man nag ma sañoon daal moom ñu bàyyi moodu moodu ñu daan seen doole, parce que liggéey moo leen yóbbu foofu. Waaw, loolu rek laa si xam soxna si, waaw.
Am nga ay mbokk foofu?
Waaw, sama nijaay mi ngi foofu noonu, sama rakku yaay.
Sa mbokk yow lan nga leen di wax ñooñu en tant que fu mu toll nii xel yi dalatuñ?
Xel yi dalatuñ kay, xanaa ñu moytu rek, gën a góorgóorlu moytu rek, sóoraale comme gis nga ni ñu fa demee, ñun ñëpp gisandoo nañ ko. Waaw, ñu moytu rek, loolu laa si xam moom. Waaw, moytu rek.
Xam nga loolu soxna si dafa nekk loo xamante ne nii tey képp kuy sénégalais nga tukki ñàkk tukki loolu métti na la. Parce que nekk na loo xamante ne nii tey nguur gi suñ jëloon seen matuwaay dëgg di gëstu ay doomam njabootam fanu ne jël si matuwaay boo xamante ne waaye loolu kon dina wàññeeku du am. Mais tey da ngay gis tey ku nu rey fële nguur gi benn yoon la si wax, ñaar yoon fàtte, te loolu du yoon. Ñoom dañ war a xam ne suñ doonoon seeni doom wala seeni rakk wala seeni mag dinañ ko lijjanti nu mu gën a gaawee. Loolu rek la. Parce que tey ñoom ñi nekk si dëkk bi ñoom ñoo war a gëstu ñu nekk fële. Fii soo fi amul dara tem foofu fële tey di ko lijjanti di dimbali sa waa say mbokk. Tey da ngay xool ñanu rey ñaata nit lan, ñaata nit la ñuy dundal, ñaata père de famille la ñuy dundal. Ah, léegi tey loolu am nguur gi du si wax dara. Lan moo tax? Mais nguur gi nan ñu gëstu, jàppale leen, taxawu leen bu baax. Kon loolu dina wàññeeku. Mais danoo gëmut seen bopp moo tax. Ñun africains yi ñoo gëmul suñ bopp, parce que suñ gëmoon suñ bopp loolu dina wàññeeku. Loolu de laa si xam soxna si, xaw ma nag.
Ah soxna si, fi nga dugg moom foofu métti na, ndax ñun dañ cee am kaa bu méttee méttee métti, ndax sama jëkkër, sama rakku jëkkër dañ koo rey ca Amérique. Ay xale yu jigéen yi ndaw ñoo ko rey. Kon ñun doomu sénégalais suñ loo su leen loolu su dalee sénégalais rek, même kum doonul sa mbokk sax daf laa war a métti. Kon nguur gi war nañ cee dimbale, jàppale ñu ci jël ay matuwaay yoo xamante ne daal comme ñoom ñun dafa am ñoo xamante ne dañuy ay moodu moodu lañ fii ci Sénégal, suñ ñëwee nguur gi dañ leen di aar. Ñun tamit suñuy doom, suñuy ni ñu koy waxee sax, suñuy doomu réew, ñun tam suñ génnee suñu réew dem ci yeneen réew, nguur googu ñoom tam dañ leen a war a aar comme ni ñu leen aaree fii, ndax ñun suñ fii ci Sénégal kenn du fi laal moodu moodu. Waaw, kon nag ñun tam suñ doomu sénégalais su génnee dem beneen réew, nguur googu daf ko war a jàppale, suñuy nguur tamit war leen a jàppale. Nañ jàppale moodu moodu yi, ndax daan doole moo leen tax a jug, ba bëgg lu bon taxu leen a jug, kon nañ leen jàppale. Waaw, loolu laa ci amoon lu ma ciy wax.
Waaw, li jiitu man ci man, pour man ci sama bopp dama koy naqarlu, parce que tey ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Ñoom tubaab bi dañuy ñëw ci suñu réew fii di ut si lu ñuy am, ñun tamit ñu ngi fay dem di ut si lu ñuy am. Ñun fii nag man dama ne Afrique du bundu xatal benn tubaab. Fu ñu gisee tubaab dañ ko bëgg, ñun ñëpp ñoo koy bëgg, di ko bëgg waxtaan ak moom, ay jàmmal ko. Waaye dóor dàqe yu ñu fay def te bon, man dama ne jaaduwul, sàccul, Nekkul bandi, dafa dem di daani liggéey, daani dooleem kese. Defe naa loolu ay doorante dàqante. Man gis naa ci journal bi tey ñu ngi bind affaire bi am Espagne nekkul bavure policière. Te buñ ko dàqaloon yooyu du ci am. Loolu ci bavure la bokk, parce que dañ ko dàq. Dañuy dàq ñii di leen dàq, du commencé wul ci ñii. Dàq nañ fi ñeneen ay année xaw ma 2010 la xaw ma 2009, kooku tam dafa daanu woon ci biir ndox dee, ak ñeneen ak ñeneen. Man daal nguur gi xaw ma luñ ci doon, waaye ñu ngi ne tekk tekkaa di seetaan nit ñi. Defoon nañ fi ay visa pour tubaab yi buñ fiy ñëw, touriste bu ñu ñëw jël si jël visa. Ñu dem, lan la ñu indil? Ah bon, budget tourisme amatul dara, léegi dañuy dindiwaat visa bi. Léegi tubaab bi dañ fiy ñëw nu leen neexee, di dem nu leen neexee. Te buñ fi ñëwee, man daf ma wóor ne li may gis ci journaux yi di ko lire yenn saa yi, touriste yi bari bu ñu fiy ñëwee yàq suñu réew bi kese lañ fiy ñëwee, yàq xale yu jigéen yi, yàq xale yu góor yi.
Bon, maa ngi lay nuyu di la ziare. Sa laaj bi neex na ma trop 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 trop, parce que ñun ay jeunes lañu. Tey bu Macky yoree réew mi te mu doon kilifa réew mi, ñun ñëpp moo ñu yilif. Fépp fu métit bi nekk moom la ñuy wax, moom la ñuy jooy ci ñu gouvernement bi, moom la ñuy jooyee. Bon, ñun dañoo defoon aller retour, am ñu sens, mais lu fa nekk ñëpp xam nañu dañu sonn, coono bi rek moo tax ñi dem ba fale. Mais bu loon loolu, toog sa wet yaay di liggéey di koy jox, ah moo gën a neex nga jógee fu nga xamante ne da ngay dem bitim réew toog fa pendant des années, bàyyi sa njaboot, bàyyi sa jabar, bàyyi sa am di jaam yi, bàyyi sa yaay pendant des années, ngay nekk di daan sa doole. Lii ndogal bi ñëw fekk ñu foofu, vraiment loolu neexuñu. Même boo fa amul mbokk sax neexul, parce que rey moom Yàlla rek moo war a rey. À part Yàlla kenn warul rey kenn, même bi ci bi fii Sénégal sax kenn warul rey benn doomu aadama.
Waaw, comme xalaat rek, man ancien Moodu Moodu laa, xam naa li fa xew, xam naa li fa ne. Mais nag ay jullit lañu rek, tu vois, di ko naqarlu aussi, puisque sa doomu réew génne dem, xamoo nu mu demee ba dégg nga dégg ñu ne rey nañ ko wala def nañ ko, dafa métti. Yaa ngi dégg ma. Mais nag toujours est-il rek, li man de li ma si mën a wax mooy, c'est-à-dire sénégalais yi nekk extérieur, état na gën a couvrir foofu les consuls représentants yi nekk sénégalais yi foofu, puisque loolu rek la ñuy émigré yi di jooy, amuñu benn suivi, amuñu benn protection. Kon foofu état bi war na ko xoolaat.
Waaw, man Modou Modou yi nekk bitim réew, dama lay ni ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom aar leen, ñu Yàlla musal leen tamit si seytaane, balaa wax cata musiba lépp. Mais ray bi bëri na nag, fépp la si àdduna bi, mais suñu borom a ñu mën a aar ñun ñëpp. Mais ñu moytu xamal liggéeyoo leen fa yóbbu, liggéey uuf seen njaboot, parce que lu ñuy dem daan seen doole yëpp pour seen njaboot kese la, du pour leneen. Ñu moytu bu baax, ñu liggéey di jaamu Yàlla te dund seen intimité familiale, parce que soo nekkee à l'extérieur tamit nekkoo fa sam famille, yow yaa fa nekk yow kese, da ngay moytu bu baax aussi tamit, nga moytu bu baax, liggéey, jaamu Yàlla. Soo liggéey ba wàcc nga toog sa biir kër, soo amee soxla nga dem doxi ji ko. Mais ray bi du yoon. Loolu sécurité nationale bi ñoo ko war a jël en charge sur le terrain, ñu enquête loolu ba mu leer naññ, ñu dindi ko ba mu set wicc si dëkk bi, parce que di tiim nit di ko rey, loolu noonu du yoon.
Waaw Mame Diarra, comme niñ ko gisee rek noonu la demee. Pël bu rafet lii la leen indiloon ci thème. Nee naa leen ak info réew mi du ay fo te du ay caaxaan. Nee naa leen fépp la ñuy dugg, lépp la ñuy lijjanti, lépp la ñuy wax, bëgg rek Sénégal jëm kanam. Barki yonent bi moom rek moo ñu tax a jóg ñun waa info réew mi. Di jaajëfal ñi nga xamante ne nag ñu ngi ñuy bàyyi xel fu ñu toll, muy inforewmi.com. Buñ dugalee dara yàkkamti nañ toog di ko seetaan, buñ dugalu sax dañ ñuy woo. Ñoo ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, surtout waa diaspora bi, xaritu pël bu rafet yi, maa ngi leen di ziar, di leen jaajëfal, di leen wax yal na seen jàmm yàgg. Maam Jaara sama rakk xol bi di ko jaajëfal, sama caméraman bu ñaawul bi, su ma neexee sax ne mooy sama jinne caméraman, dëgg du neex. Yow Maam Jaara, yal na sa jàmm yàgg. Di leen jox dig daje ci yeneen facette, yeneen feem ak yeneen thème ak info réew mi rek. Nee naa leen du yomb ak pël bu rafet. Peace and love, Maam Jaara sama rakk xol bi.